Laay Mamadou Mactar, ñi ngi sant Yàlla suñu borom tey julli si ki nga xamante mooy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, ñëw ci barab bu sell bi nga xamante ni mooy barabu Seydina Issa Rohou Laye, fi ñu ko denc, foo la ñu defee fi nga xamante mooy appelu Seydina Limaamu Laay, nekk 142e édition. Fi nga gis na nga ma toog tey taxaw ni mu nekk ci cérémonie fi doon defee cérémonie officielle bi. Mamadou Lamine Laye, Mame Libaas, autorité religieuse yëpp yi nga xamante ni ku ci mel ni Seydina Issa Laye, coordonnateur général de l'appel. Mbokk yi, fi jotaay bu màgg bu sell bi fii lañ ko doon defee. Ma gaaw leen ko découvrir rek tuuti ci ay quelques éléments rek, maanaam jotaay bi sikar lañ ko dalee, ubbete ñaan dal di sikar ñi nga xamante ni ndeysaan, di félicité bu baax a baax groupement central des comités Layène, groupement central bi nga xamante ni tey ñoo taxaw jotaay ak événement bu am solo bi tey, ñoom ñoo taxaw tey, mention spéciale. Beneen bi ci cérémonie officielle bi, gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Seydina Issa Laye, coordonnateur général de l'appel, moo dugg ci li nga xamante rôle de l'éducation pour lutte contre li nga xamante ni téere bi nga xamante moom la am, rôle de l'éducation dans la lutte contre l'extrémisme. Mbokk yi, mooy li ñu waxtaane tey. Seydina Issa Laye yaatal na mbir yi ci éducation, ci yar, ci valeur doomu aadama. Ginnaaw bu ñu paree ne ki nga joxe ki nga xamante Mame Libaas Laye, gis ngeen ko ni mbokk yi, mu dugal leen ci appel bi 142e édition. Ñi war a dem na fi nga xamante mooy Ngor. Waaye nag loolu bu weesoo, danañ jox ñi nga xamante ne dund nañu moment bu fort bi et grand événement bi, ay kilifa yi mag a mag yi fi nekk. Mbokk yi, ñi daal di ngeen topp mbokk yi Elmat mu daal di leen jëlal ay quelques éléments salaam.
Sant Yàlla ak gërëm ko rek, Yàlla mi nu sàmm ba nu toogaat fi càmmuk daaw ga, Yàlla jëfandikoo na fi lu ne, sàmmaat ba ñu toog fi ren, ñu ngi koy gërëm di ko sant, di ñaan Yàlla mu sàmmaat ba ñu toogaat fi déwén ci barke yonent bi. Macha Allah, tubaarkàlla, Seyna daal vraiment li ko waroon yëpp def na ko, parce que ñoom lii la ñuy xaar ci ñoom, bu jamono jaxasoo ñu delloo si nit ñi. Macha Allah, discours bi daal tubaarkàlla, macha Allah, ku nekk gis nga ci sa bopp. Ñu ngi ñaan Yàlla sa borom ba sàmm ko te dooli xam-xamam. Mamadou Lamine.
Mamadou Lamine.
Ah, Serigne Mamadou Lamine moom Yàlla dafa dogal moom historien la. Yàlla da kaa dimbali ci kër Seydina Limaamu, mu maîtriser ko lool. Moom it gis nga ndeysaan ni mu waxtaanee, taxawal xalifa bi, jotal message xalifa bi, ba pare jàjjat nit ñi ci jaamu Yàlla gi, te loolu rek a fi doon Seydina Limaamu. Kon nag Yàlla nu Yàlla sama borom ba dimbali ba li ñuy wax ñu dégg ko, topp ko. Salaatu wasalaam ala rasulillah.
Ci rôle bi nga xamante ni tey moo war a thème appel bi, le rôle de l'éducation dans la lutte contre l'extrémisme, mu nekk choix boo xamante ni pour jeune bi la, éducation la, mu am solo ci ndaw yi. Tey Seydina Issa Laye nekk coordonnateur général bi def discours bu am solo.
Macha Allah, dama koy féliciter vraiment, di ko ñaanal moom ak Papa Lamine yëpp. Discours yu pertinent, yu am solo, yu tolloog àdduna la ñu def, surtout bu Seydina, parce que dafa wax boo xamante ni si ni tey dafa jot pour ñu bàyyi ndaw ñi ñu doxal. Li mu leen di wax toujours que ni kër Seydina Limaamu lu mot a bàyyi xel la ndaw, ndax moom alayhi salaatu wasalaam moo ne woon diine ja xale ya ak mag ñu muus ña. Waaye daan nañu wax yan xale, xale yoo xamante ni xam nañu seen bopp, xale yoo xamante ni xam nañu lan mooy diine yi Seydina Imaam Allah, xale yoo xamante ni xam nañu yaruk yonent Yàlla Isaa, xale yoo xamante ni langoo nañ ak ay mag, lëngoo nañ ak ay mag, am nañu xam-xamu diine, am nañu xam-xamu àdduna. Xale yooyu man laa yaakaar ni moom la Baye Laay doon wax. Boo xoolee Serigne Ablaye bi muy dem ci tànt di ko ronu, di taxawal, di wax, di siiwal wooteeg maamam bi, amul 30 ans. Seydina Mandione bi muy ŋàbb jaaseem ñuy xaar Seydina Isa alayhi salaam, 28 ans la am. Seydina Babacar, Seydina Mandione moo ko mag, 26 ans la am. Te ñooñu ñoom maam Omar, maam Ngala ñoo taxawoon di xaar yonent Yàlla Isaa ngir dëggal wax ja nga xam ni moom la téere yi waxoon ni Seydina Limaamu bu génnee àddina, Seydina Isaa alayhi salaam moo koy jullee. Seydina Isaa moomu ci 33 ans la ñëw jullee baayam, taxaw am fayda, def discours bu extraordinaire, muy discours ndaw, discours ndaw mu am xam-xam, discours ndaw mu xam boppam, discours ndaw moo xamante ne si ni dañ koy yar ci pegg mag ñi. Donc loolu la ñu gis, njàngale boobu la ñu yëg, loolu la ñuy sentir. Moo tax ñun amuñu lu ñuy xalaat, amuñu lu ñuy tiit ci ndawu Cambérène yi, amuñu lu ñuy tiit ci ndawu Laayeen yi, ndax am nañu ay références yu leer a leer, am nañu ay références yu baax a baax. Ñuy sargal ci profité ci occasion bi di nuyu sunu, di ñaanal sunu yaakaar ba, sunu wasila Chérif Ousseynou, ndeysaan, nga xam ne si bu daan jot moo daan taxaw di wax ak ndaw ñi. Donc dem na, waaye ñi ko fi uutu ñu ngi taxaw taxawaay yu am solo, macha Allah. Yal na Yàlla dëgëral leen, jàppale leen, suturaal leen, teral leen.
Dolli jàmm ci kër gi, dolli jàmm ci diine ji, dolli jàmm Cambérène, barke Baye la wér ma seen ay saaro.
Sénégalais ñëpp benn lañ, xam nga Seydina Limamou Laye woote ñëpp ñëw. Man murid laa, waaye Seydina Limamou Laye heure bu wootee damay déplacé wu ñëw, ndax parce que man dama ko bëgg. Barke Cheikhul Khadim, man moom dama ko bëgg, dama ko sopp trop, bëgg képp ku ko bëgg nag. Barke Serigne Touba, murid laa, waaye heure bu jotee rek damay def déplacement ñëw ziare si, fekkee fi mbégte mi, fekkee fi lépp, bu pare door a dem.
Bari na torop, dama kontaan ba mënuma wax. Sànq ba tey maa ngi jooy parce que lii dafa neex te dafay gëjoon am, 2 ans ma ngi nii ñu toog di ko xaar. Kon tey damaa gis lu yéeme, neex na torop.
Mu nekk bés bu neex daal te tolloo tey 4 mars, mu nekk weeru jigéen.
Gis nga de, neex na torop, macha Allah. Yal na leen Yàlla ak bàyyi laay fay rek, amin yaa rabbi.
Kontaan rek si Seydina Limaamu, kontaan bi ñu andilee appel bi, feebar bi ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee.
Amiin.
Lii ñun ñëpp dañ ko yàkkamte woon, dañ si am fierté, gëm Seydina Limaamu, bëgg ko suñu xol, di ñaan Seydina Limaamu ñun ñi niñ ko bëggee, Yàlla nañu sàmm, aar ñu, yiir ñu, laxa ñu fa laxa yeggul. Kontaan nañ vraiment, kontaan nañ si ñëpp, macha Allah.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun wax dëgg Yàlla ay murit lañ, waaye lii day wane ni ñun ñëpp a bokk, ñun ñëpp a bokk, diina ji yëpp benn la. Lii nag dañ si am contentement bu baax a baax. Toog nañ ay at appel amul, léegi moo tax appel bi mooy il faut daa war a neex. Léegi nag dañ si am kontaan bu baax a baax a baax, ñoo ngi si sant Yàlla bu baax a baax. Soo bëggee dëgg dañ daal kontaan nañ si bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñaan Yàlla daal ñu teew at yu bëree bëri bëri, Yàlla baax na.
Nun fi ñaan Yàlla na ko Yàlla def ay xéewal mu sotteeku ci àddina sépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Yàlla nañ yàgg ñëw di fi siyaar ci dara jaay Nabil Moustapha, barke salaatu Fatiha.